Fi nga xam ne moo di Mali ak Maroc.
Allah.
Xanaa ñooñu am nañ doole.
Allah.
Ki nga xam ne moo di Robert, biñ ko jàppee France, ordinateur am dañ cee fekk 52 000 fichiers yuy wane ni ay xale yu ndaw ñu si bëri, li gën a yées seen at amuñu 10 ans.
Baaba, dégg nga 52 000, 52 000.
52 000 fichiers.
Dégg nga 52 000 fichiers, dégg nga ko.
52 000 fichiers yooyu nag, Tunkara, li ci gën a garaaw, dañ cee fekk ay xale yi nga xam ne amuñu sax 10 ans, ñu leen di tëddee ay góor. Damay bañ a wax mot bi en français ndax ci live TikTok lañ nekk, waaye dañ leen doon vidéo carrément ñu leen di tëddee ci ginnaaw. La plupart ay xale sénégalais lañ. Tey ak démb, enquêteur wala juge bi nga xam ne moom moo yore dossier bi nga xam ne mooy 12 personnes yi ñu defeere, dafa def li nga xam ne moo di génne leen seen cellule yi, yóbbu leen seen kër. Ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom moo di Djibril Djibi Dramé, ba ñu demee kër Djibi Dramé, dañ faa fekk juste ay préservatifs. Waaye ki nga xam ne ñoom ñaar ñëpp moom moo bootu woon seen ginnaaw, muy Mamadou Lamine Camara, Mamadou Lamine Dieng autant pour moi, dañoo gis moom ay fichiers yuy wane ni ay xale yu ndaw doon nañ leen tëddee. Moom tamit ay vidéo yoo xam ne da doon tëddee ay doomu aadama ci ginnaaw, ba tey ay góor.
Mais Pape Cheikh Diallo moom gisuñ kenn, gisuñ dara ci
Pape Cheikh Diallo gisuñu ci moom dara, waaye Djibi Dramé fekk nañ këram ay préservatif. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Dieng, ñu fekk Doudou Lamine Dieng, ñu fekk ci moom li nga xam ne moom moo di ay vidéo pornographique, ay waay baal leen ma faux mot français bi, ay vidéo yuy wane ni doon na tëddee ay góor. Maanaam moom preuve am yi ñu doon ko seet ci moom, gis nañ ko. Li gën a garaaw, procureur fi ñu toll nii signé na 12 mandats d'arrêt pour des personnes yoo xam ne dañ leen a war a woo, arrêté leen sur le sang, poser leen ay questions, def ay investigation ci ñoom. Dossier bi, maanaam boo jëlee le patron mooy le cercle avec des problèmes, le cercle vicieux. Maanaam réew mi fi ñu toll nii, ku nekk boo amee sa jëkkër, bu guddi jotee sax del vérifier ndax wóorutul.
DJ Bachir waa groupe bi, loolu baal leen ma, DJ Bachir, may leen DJ Bachir mu wàcc. DJ Bachir contact.
DJ Bachir, nañ ko laaj benn question li gën a neex, il faut nit ñi xam loolu aussi. Mohamed. Lii ay enquêteurs sénégalais ñoo ko feeñal.
Non. Waa xaaral.
Dégg naa waa bitim réew.
Waaw, moom la, ñoom la. DJ Ba, xaaral, dafa am question yu ma lay posé, mais DJ Bachir day wàcc ndax sama modérateur la. Mais li moom mën ngeen ko wàccee, DJ Bachir wàcc, mais DJ Bachir moom na waa groupe bi jël leen ko, ñu tuddee ko beneen tur, Leral TV wala ñu tuddee ko leneen, parce que fi mu toll nii moom daal leeral na lépp.
Allahu akbar kabiran, et il est pertinent.
DJ Bachir moom leer.
Et il l'a fait avec beaucoup de responsabilité.
Sa Walfadjri nañ ko tuddee Walfadjri.
Def na ko avec beaucoup de responsabilité et beaucoup de pertinence.
Waaw, Leral TV nañ ko tuddee Leral TV, DJ Bachir.
Leeral baaxul de, leeral leeral Leral TV.
Ah, kon nañ ko tuddee
Waa ji.
Nañ ko tuddee Leral. Mais sérieusement, tey bu ñu déggee wax yi ñoom ñu wax ko tey, ay xale yu am 10 ans, 52 000 et quelques fichiers, ay xale yu ndaw, c'est-à-dire nga imaginer ko sa bopp, xale bu ndaw ñu jàpp ko tëddee ko.
Loolu pédophilie.
Bul wax, bul wax, bul wax, bul wax loolu ci live bi day tëddee ko.
Waaw, loolu mooy bëgg a foye xale la. Xam nga nag, dinaa la wax dara, Mohamed. Gis nga Sénégal, képp ku ci bëgg a wax dëgg laa wax de, képp ku ci bëgg a wax dëgg. Gis nga ba ci ñun ñii, bi ñu nekkee xale, dafa amoon ay mag yu ñàkk fayda yu daan tante yooyu ak xale. Mais man bokkoon naa ci xale yu garaaw yoo xam ne man yu ñàkk fayda, boo ma ko jubalee, waxuma la bu ma paree ci yow, waaye sa waa kër sax dinaa defante ak ñoom. Gis nga lu ñàkk fayda loolu, Mohamed. Loolu dañ ko def jikko ci Sénégal te dañ ko woyofal. Maanaam loolu dafa laaj peine de, maanaam bugguma sax wax yenn yi, xam nga loolu dafa laaj nit bu ko defee nga war koo mën a tëj ngiru dundam ci kaso. Parce que Amérique fii, ci crime yu gën a sérieux bokk na ci mag di fooye xale. Mag di fooye xale bokk na ci crime yu gën a sérieux. Maanaam Amérique dañu wekk li nga xam ne mooy xale ak jigéen, les vulnérables.
Mais Nga baal ma, yow foofu sax def naa yow bokkoon nga ci ñi ko doon jàppale, wala bàyyi nañ ko, benn mbër moo xam ne nii dañ ko jàppoon, defe naa ci loolu.
Waaw, Jaguar la tudd. Pour mu leer.
Jaguar. Jaguar, waaw.
Voilà, man xeexu maa, man dama porté combat boobu fii, mere nañ ma ci, nit ñi bàyyi nañ ma ci, waaye sama yoon new ci. Man dama foyewul mag buy foye xale.
Mag bis bu ñu nee mag fooye na, man déjà fooyewuma mag buy sekk ak mag te d'accordul. Loolu déjà teg naa ko fu gën a grave. Mais mag moom buy fooye xale, ma man demoon Mohamed nga ne ma diw def na nii ak doom, jéem na def nii doom rek, Yàlla na ma Yàlla jéggal, damay jël sama kan bu dee sama man moom bu ma man moom Yàlla na la Yàlla dimbali, nguur jàppala balaa may yegg ci yow. Waaye sama doom woowoon ma ne ma diw jéem na maa raay fii wala lamb fële, billahi wallahi tallahi la si damay jël sama kan. Man xam naa loolu parce que en fait amul lu gën a bon ci société magum jëmm boo xam ne da ngay xool ku vulnérable, ndeysaan, ku néew doole, koo xam ne peut-être mi amul lu mu lekk, nga profito ci moom, jigéen comme góor. Est-ce que xam nga Mohamed, dinaa la jox lii séance bi, dama koy gis ci suñu société bi lu bari te ñu bari duñ ko wax.
Mooy lan?
Est-ce que xam nga tey jigéen ci suñu société bu demee laaj ngóor ndimbal sax ci coono, xam nga góor yi la plupart des temps dañ leen di sàkku ci suñu société bi.
J'ai pas compris, comprendre ma.
Jigéen comme tey Sénégal, gis nga jigéen tey Sénégal, jigéen bu amee jafe-jafe dem ci góor di ko ñaan ndimbal, la plupart des temps bandi yooyu sakku échange la ñuy bëgg a def ak yow. Lii ñuy ne promotion canapé, xam nga promotion canapé bi ñuy wax, dañ ko yemale ci liggéey, mais yemul ci liggéey Mohamed, ba ci doomu aadama yi sonn. Billahi jigéen dafay sonn bëgg a laaj góor ndimbal, billahi bandi salte bi da koy bëgg a foye, da koy sakk ne ko ah man naa laa dimbali de, waaye ah bu ma la dimbalee lii de. Mohamed, loolu yàgg na ci Sénégal, mais il faut que gouvernement bii jël seeni ay matuwaay. Gis nga man gouvernement bii, Mohamed, naa la wax dara tey.
Ñëwaguma ci gouvernement, ñëwaguma ci gouvernement bi, dimbale ma ci Yàlla rek.
Dama ne Waaw.
Nañ Léegi li ma la bëgg laaj mooy loolu bu weesu bu loolu amee mooy wàllu góor jigéen bi.
D'accord.
Loolu teg ci ngeen baal ma, ma profité ci sax am lu ma wax. Am na kenn ku fi yéegoon keroog ku ñuy woo benn góor jigéen boo xam ne nii dafa yéegoon fii, ma koy laaj, gis naa mu envoyé ma message et wax ma ay wax. Jégal naa la ko, baal naa la ko, loolu du problème. Yàlla na la Yàlla génnee ci góor jigéen bi nga doon. Donc li ma bëggoon a wax foofu mooy dem ba wàll doomu aadama jàngoro bi muy sida, nit ñu bay wax ko. C'est-à-dire est-ce que nit ñi mën nañoo comprendre loolu? Xanaa mooy rey doomu aadama bi wala bëgg naa laa rey rek.
Mais loolu la Mohamed, ku la wàll jàngoro juy reyee, kooku buñ ko joxee fetal mu mën laa dóor bal, dana la dóor bal.
Subhanallah.
Mais lan mooy différence bi? Attentat rey la, kooku daf la bëgg a rey. Ku la jox jàngoro buy reyee, kooku kay buñ ko joxee fetal mu rey la. La seule différence mooy mënul génnee fetal di la ko tiire ci société, àdduna yëpp a ngi koy gis, mais mu bëgg laa reyee d'une autre manière. Loolu mooy coxorte à la pure manière. Loolu mooy bon. Yow xam nga ne da nga feebar, ngay tayteelu ne voilà xaaral ma tas feebar bi balaa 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 balaa. Mais balaa ngaa xam ne Sénégal ay dëkku doy waar, ba ñu ni ba suba nga gis ñu commencé génne ñi ndànk-ndànk ci kaso bi.
Waaw, foofu laa la bëggoon a waxee, mais nag kii, mais nag Tunkara, ku deful dara kay, buñ gisul ci yow benn preuve, ah tamit duñ la bàyyi nga, war nañ laa bàyyi nga génne.
Ma ne nga bàyyi leen caaxaan yi. Dégg naa sa waa ji nii sànq bi muy wax ay Pape Cheikh Diallo, gisuñu ay preuve. Bàyyi leen caaxaan.
Non déet, defal ndànk nag, li Libération bind lañ wax. Non, defal ndànk, defal ndànk. Non, xaaral, Libération li mu bind la ñu liir. Libération nee na Non, waa xaaral, xaaral, xaaral.
Libération moo bind.
Libération moo ko bind, soo demee di nga ko gis. C'est-à-dire Libération li mu bind mooy lañu la mu wax, loolu lépp d'accord nañ ci, mais bu ñu waxee ne Libération bind na leneen tamit ci loo xam ne nii day favoriser nit ki tamit, dañ koy baax ñu wax ko. Libération li mu wax, may ma, may ma, may ma, baal ma, Libération li, attends, attends, bàyyi ma ma terminer. Libération, may ma, may ma ma terminer, may ma ma terminer. Libération li mu wax mooy Pape Cheikh Diallo dem nañ këram waaye fekkuñ fa dara. Ki nga xam ne ni ñeneen ñi nga xam ne dem nañ këram fekk fa dara, wax nañ ko léegi, li mu wax rek lañ répété tamit. Bu waxoon leneen tamit ñu répété ko.
Nañu jàpp Pape Cheikh Diallo, ñu testé ko feebar bi. Buñ ko testé ba pare, xam nga fekk bëgguma gis dara ak gasuma ba mu xóot pour gis dara, ñaari affaire yu différent la.
Man bu ma demee sa kër tey, yow Mohamed, bu ma bëggul a gis dara, bu sa loxo guddee, damay dugg ci suufu lal bi, yëngal fii, romb, yëkkati dara bi, yëngal ne gisuma dara. C'est un choix, c'est le système. Lii mooy système bi. Imaginez ñi ñu jàpp yëpp, ki ci gën a siiw la ñu bëgg a bàyyi. Xalaat ñu dem xool yëpp, ñi ëpp doole, kooku la ñu bëgg a setal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Pape Cheikh Diallo da xaaral, dégluwaatal de.
Maa ngi dégg.
D'après mes sources, daf leen ne suñ ko bàyyiwul bu ŋaañee, mu ne suñ ko bàyyiwul bu waxee Sénégal toj. Lii laa jot sama diggante ak sama taraay bàmmeel nag, duñ ma bàyyi ma fen. Sama diggante ak Yàlla, sama diggante ak Yàlla laa lay waatal. Pape Cheikh Diallo nee na buñ ko bàyyiwul moom mu dem ñibbi, ñu may ko jàmm, bu ŋaañee Sénégal yàqu. Célébrité la de, ay célébrité rek la xam.
Waaw, mais
Pape Cheikh Diallo de ay célèbre rek la xam.
Mais donc
Ba ci ay activiste ak lépp nag, ñëpp la xam nag. Pape Cheikh Diallo nee na suñ ko bàyyiwul mu ñibbi, su waxee mu ne àdduna bay tukki. Donc de yow xanaa xamoo ñi gën a mag ci ngóor jigéen ñu ngi ci suñu biir, ñu ngi ci maanaam gendarmerie beeg, police beeg, député yeeg, maanaam gouvernement beeg, góor jigéen yi gën a mag ñu ngi seen biir. Xanaa xamoo loolu?
Léegi
Góor jigéen yi gën a mag ñoo ëpp doole ci Sénégal.
Waaw, question bi may posé mooy asalaamaaleykum.
Am lobby.
Waaw, question bi may posé mooy bii: ma taal sama live, ay nit ñu bari di ma seetaan. Ñaata nit ñoo may seetaan? Gisuma lu bari, gisuma ku ma ko mën a wax. Bindal ma ko fii, modérateur, bindal leen ma ko ci ma mën a koo wax. Ñaata nit ñooy seetaan?
Bu ma juumul, defe naa 7000.
Ok.
4000, 7000.
Ok, ma taal sama live sept, waaw, ma taal sama live, 7000 personnes di ma seetaan. Ma ne asalaamaaleykum sama gars yi, gis ngeen kii ma taf nii? Ngeen ne waaw. Man leen Tunkara la. Dégg naa ci ay wax ne Tunkara vraiment dafa am lu mu sàcc. Li mu sàcc nag, ma commencé ko expliquer ci dégg naa nga wax. Est-ce que loolu nekkul di tuumaal doomu aadama ci li nga wax?
Déedéet, non.
Ba li nga wax nii ci Non, Tunkara, attends, Tunkara, attends. Boo demee ba yëkkati ay baat ne ci sama source, man tey su ma taaloon sama live, non, bàyyi ma ma continuer, bàyyi, non, bàyyi ma ma continuer.
Lan mooy source?
Waaw kay, man su ma nee sama source, ma jékki-jékki ne asalaamaaleykum, sama source de 7000 personnes di ma seetaan, ma ne sama source de mooy ah Tunkara mii ma taf nii, dégg naa ne dafa sàcc lii, dafa sàcc laa. Tey su ma ko defoon.
Mais lan mooy source?
Waaw, mais nit koo xam ne nii da laa yëkkati wax la dara, nga wóolu ko, mu wax la ko. Loolu yaakaar mais texte, est-ce que jàppoon ne loolu du.
Déedéet, source nag du nit rek. Xaaral ma jox la man source li may wax source. Pape Cheikh Diallo, ñan ñoo ko yor en ce moment? Du homme de tenue. Homme de tenue yooyu ñoo koy enquête. Ci biir homme de tenue yooyu day am ñu jub ak ñu jubadi. Day am ñoo xam ne dañ koy laaj les bonnes questions, muy joxe les bonnes réponses. Mu am ñoo xam ne bëgguñu mu joxe les bonnes réponses, ñu dompat ko ne ko bul def. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy am les bonnes réponses, ñun ñooñu mooy suñu source. Ñun homme de tenue la ñuy waxal. Ñun lu ñu wax ak nit ci mbedd. Man du ma wax ak benn samba boy bu jóge fële ne ma waaw Mohamed sàccoon na, Mohamed waxoon na. Yow xam nga ne man du ma doxee noonu. Damay def enquête, maanaam danga may wax ma xam yow kan nga. Mais ñun Mohamed, barki Dembo Ndiaye, kan moo nekk ci kaso bi tey ñu toppee ko rey ay doomu aadama? Du Jérôme Bandiaky? Mais Jérôme Bandiaky du fii laa ko enquête, def vidéo bi live, adduna bi yëpp dégg ko. Na beneen doomu aadama ne dindi loolu na mu tey nekkul ci biir kaso bi. Bari na ci ay morom. Man ku wax ci moom rek day tiit sax, day ree Tunkara wax na am naa problème. Man musuma wax ci Pape Cheikh Diallo, te pourtant xam naa lu bari. Musuma wax ci moom. Mohamed, Viviane bii di best friend u Pape Cheikh Diallo, moom laa gën a xam que Pape Cheikh Diallo. Xam naa leen ñoom ñëpp, mais musuma wax ci ñoom. Xam naa Waly, xam naa Pape Cheikh, xam naa Demba, xam naa Kumba. Te man du xamantu, du xamantu de. Xam nga xam nit ak dégg ko du benn. Mooy xam ko ba nga ñëw sama kër, maa ngi yow ñu lekk, wala ma dem maa ngi yow ñu bool bokk ci bool di lekk, wala ma man laa woo téléphone nga wuyu ma. Xam boobu laa leen xam. Mais la réalité en est que ñu ngi tegaat ay deal comme niñ ko daan tegee toujours.
Ñu ngi def lobby. Lobby bi mooy lan? Bu li scandale bi rëy na rëy boo xam ne ragal nañu. Mais Pape Cheikh par contre, comme moom célébrité la, dafa doon sëkk ak ay nit yu siiw. Gisuloo temps yëpp ñuy accuser ay célébrité, kenn ku nekk di génn di ñëw wedd, di ñëw setal boppam. Ku ma fekk ci ngóor jigéen, Yàlla na ma rey. Mais Pape Cheikh Diallo, barki dem moo Njaay biñ ko jiiñee ngóor jigéen, génnul fii weddi. Lu tax ñu jàpp ko? Dañ ko jàpp rek parce que par hasard dafa ñaaw, ñu jël ko rek, jël yóbbu sans benn preuve, ñu def ko mandat dépôt.
Waaw Tunkara, sama question mooy biñ la jàppee yow Tunkara, biñ la Tunkara, biñ la jàppee yow, kon jàpp nañ ne jàpp biñ la jàpp rek lépp dëgg la woon la yaa ko defoon.
Wax ji mooy Vas-y, Fan lañ ma jàpp? Fan lañ ma jàpp?
Non. Non, bu non jour mooy jamono bi ñu la jàppee wala dara, wala jamono bi ñu la jàppee boolu boobu sax mënuma ko jox comme exemple.
Fan lañ ma jàpp? Du Amérique? Du Amérique lañ ma jàpp?
Non, waa Ci Amérique, waaw. Bon, loolu sax du ma ko jël loolu.
Toppee ngóor jigéen.
Non, attends, non, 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 su may wax mooy
Luñ ma toppee, dañ ma toppee dama rey nit.
Non, ci liñ la toppee mooy li nga xam ne Macky Sall mooy bon li ñu doon def ci wax Macky Sall, loolu sax du
Mais loolu réalité la woon, ñu gis sama kayit jeex, gouvernement Macky Sall profito ci porox ndollu boobu.
Waaw kay. Dafa ndànk da nga Dafa ndànk, man damaa juum ci dafa ndànk, waaw, xaaral rek, xaaral, man damaa juum ci question bi ma la bëggoon poser, parce que loolu du ma ko jël sax comme exemple.
Mais c'est une
Man fi ma la bëggoon a li ma la bëggoon jël exemple mooy jàpp nga ne kan képp kuñ jàpp rek tey luñ la jiiñ yaa ko def.
Voilà, Déedéet, déedéet, mais il faut nga xam, il faut nga mën a peser les bananes. Gis nga Mohamed, dafa am ay nit ñoo xam ne du ñu n'importe qui pour nga mën leen teg loxo noonu rek di leen denc facilement. Maanaam pour nga denc leen, il faut nga am probable cause, il faut nga am maanaam loo xam ne firnde bu tuuti buy mën a tax nga denc leen. Du diw nee na, diw nee na rek. Xam nga dama la bëgg a wax mooy tey par exemple ñu ne Mohamed
Amoo foofu benn lampe wala torche boo xam ne da nga koy nit parce que kenn sa waaw kay, waaw.
Baax na.
Waaw, ñu ngi lay gis, waaw.
Voilà, baax na, ok. Voilà, donc dama ne gis nga àdduna bi ñu nekk nii tey, balaa ngay jàpp nit dafay am au moins probable cause, maanaam raison pour nga mën a jàpp nit ki. Yow trouvé woo très louche ak ñi ñu jàpp ci àdduna bi yëpp, ndeysaan, néew ji doole yi ñoom dem nañ seen kër, fekk nañ fa preuve yi yëpp, waaye borom doole bi dem nañu këram, fekkuñ fa benn preuve. Tu ne trouves pas ça louche?
Déedéet, man moom wax dëgg Yàlla moom du ma am leen lu ma ci man. Non, man moom chaque jour dama man xam non sama aqulaahi, non, man sa non, man sama aqulaahi taala laay wax. Man lu ma tegul sama bët bëgguma koo gëm. Man lu ma tegul sama bët ak lu mu mën a doon.
Mohamed, ñun li ñuy wax nii yëpp dañ koo mën a teg suñu bët. Xanaa
Waaw, mais man damay daw ndax Ndax suñu borom bëgguma suba ñi laaj ma, man may wax loo xam ne xaw ma ko.
nit wóor.
Man loolu képp la.
Man nag suñu borom bu ma laajee suba Man nag suñu borom bu ma laajee suba, ma ne sama source bi ma am te mu wóor kenn la, te mu wax ak Pape Cheikh Diallo, nee na ma sawaay non seulement jàpp nañ ko ci, waaye am na ay preuve ne jàpp nañ ko ci, te dànkaafu na leen nag, nee na leen seen def-def li bi ngeen nekkee di ngeen wér peng, parce que nee na suñ ko bàyyiwul mu ñibbi, yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul, parce que célébrité la, xam na célébrité yëpp, xam na célébrité borom suq yëpp, xam na leen.
Léegi sama xalaat man maa ko am, waaw.
Il les connaît eux tous, ils se connaissent. Xam nga ñu tuuti ñi xamante nañu, mais ñu mag ñi xamante nañu.
Mais
Am na ndeysaan benn kilifa bu mag bu daan ne, mu ne kii laxas poon ak ki koy tux, ils se connaissent, ils se connaissent très bien, xamante nañ de. Tappale bi nekk ci Sénégal moo war a jeex. Xam nga mooy lan? Mooy kum am ndey, kum amul ndey, justice à deux vitesses. Ñu ngi bëgg a jàpp pauvre yi, xam nga justice laay koy xeex Mohamed. Dañuy bëgg a jàpp doomu baadoolo yi, sànq leen, tëj leen ci biir kaso bi éternité, bàyyi borom maqaama yi ñu ñibbi seen kër. Loolu moo fi war a jeex. Te loolu yëpp tàmbaliwul ci kii de, ndax ay borom maqaama violé nañ ci ay doomu jàmbur, billahi wallahi, tëdduñu 6 mois de prison, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Donc dama ne Sénégal loolu moo fi war a jeex, tappale boobu moo fi war a jeex. Sama waa ji Diallo rëcc na nag ay at yu bari, Yàlla dimbali ko mu mucc, waaye fi mu ne dugg na ci maanaam ci kàmb gi. Bu ñu bëggee bàyyi ñëpp nag ñu ñibbi seen kër, nañ leen may loolu, seen ñoom seen coobere la. Mais pour sacrifier le pauvre au détriment du riche, loolu moo war a jeex Sénégal. Xam nga tey xoolal Paris, xoolal France, xoolal ndeysaan njàmbaarte gi ñu def. Xam nga ne li feeñ ñi Sénégal yëpp daanaka France la jël. Il fallait ñoom ñu jàpp un vieux malade français pour enquête ko, am fa ay preuves yu leer, ñu ñëw ak ay juge d'instruction ak ay enquêteurs Pour mën a lijjanti li nga xam ne moo nekk Sénégal. Donc da lay leer ne Sénégal du ñu dof. Est-ce que xam nga ne ñun ci police yi gën a xarañ la ñu bokk ci àdduna bi? Gars yi yàgg na ñoo xam ne Pape Cheikh Diallo mi ngi ci ñaawteef ak Djibi Dramé mi ak keneen ak keneen. Am na ministre boo xam ne bëgguma sax tudd turam, moom moo gën a neexoo ak Djibi Dramé ci àdduna bi, mais moom dañ ko koy ji. Mag la bu màgget, dañ ko koy ji. Maanaam liñ koy jiiñ ci Sénégal dafa bari. Comment ça fait-il que loolu yëpp man fee jaar, ñu ne non, non, dañuy defaat ay maanaam ay sélectionné ay deux poids deux mesures, nañu jàpp doomu baadoola yi ñu tëj leen, ñu jàpp doomu borom barke yi ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Du ma ne sax doomu borom barke, ndax doomu borom barke def loolu, waaye ñu jàpp célébrité yi bàyyi leen ñibbi seen kër. Célébrité Sénégal yëpp ñu ngi génn weddi, mais man mën naa laa ne 90% des célébrités sénégalais ay góor jigéen lañu. Man xam naa ci lu bari. Man mën naa laa wax lii. Xam nga dégg, xoolal pourcentage bi ma la jox, 90% ay suq lañu. Parce que kaay ma wax la dara, xam nga nag Mohamed, nañu mayante, nañu wax dëgg rek te dee. Xam nga mooy lan? Ana góor ak colinu jigéen? Ana góor ak jàpp saaku jigéen? Yow mi wax nga ko fi. Ana góor ak jàpp saaku jigéen? Ana góor ak makki yow ak rocci tuñ ak dof doflu? Ana góor ak loolu? Góor day def yëfu góor yàlla. Ana góor ak wala daagu def yëfu manière jigéen? Ana góor ak ay pakkar ni ak ay ubbil maraka njaay, yëfu ñàkk fayda yooyu? Ana góor ak yooyu? Nga defe ne yàlla c'est pour rien mu jël, xam nga, maanaam awra jox ñu, jël jigéen bi jox ko awra bu mel noonu. Nga defe ne c'est pour rien. Yàlla mbugal na toute une société. Nabillahi Luut, yàlla mbugal na askanu lëmm ndax mbirum borom ñaari tur, tellement que yàlla daf ko sib, parce que dem nañu ci suñu société ba valoriser tuñu jigéen. Xam nga, la plupart de ces gens là, xam nga lan moo leen di indil mbirum góor jigéen? Maanaam bëgg a cafte, bëgg lu bees. Maanaam yemuñu ci seen soxna yi, tëddee nañu jigéenu dëkk bi yëpp. Léegi lan moo leen dal? Safatu leen, jigéen safatu leen. Léegi trou bi ci ginnaaw la ñuy essayer. Buñ ko essayer nag, ñu dem ba di léegi mu defal leen benn feebar boo xam ne dañuy dem di ko topp ci góor ñi. C'est une maladie dans la tête. Dañu war a faju ñi, ils doivent aller se soigner. Mais jàpp xale yi ñu jàpp, kay ma wax la di grave. Gis nga xale yi ñu tëdd nii ci Sénégal yëpp, la plupart ñooñu yëpp après dañuy màgg doon borom ñaari tur yi, ndeysaan.
Foofu même baal ma rek ma am lu ma wax bañ balaa ma koy fàtte, parce que mi ma koy fàttalil damay wax loo xam ne nii lu garaaw la. Maa ngi ciy jéggalu nag pour ñi nga xam ne nii ñu ngi koy dégg. Barki démb dafa am ku ma envoyé message, koo xam ne nii ku jigéen la, ci jamono ji mi ngi sëy.
Oh.
Mat na 2 mois bi mu amee jëkkër ba tey.
Ndeysaan.
Li ko dal nag chantage la. Mi ngi am jëkkëram, mi ngi tëdd kenn ku góor. Chantage la, mi ngi tëdd koo xam ne ku góor ci loo xam ne nii du coobare boppam. Am na jëkkër depuis 2 mois, waaye mi ngi tëdd keneen ku góor koo xam ne nii wax dëgg yàlla chantage la koy def, ku ñëpp xam te teg ci muy théâtre kat, day théâtre. Sénégalais la, day théâtre. Te li may wax nii, bu ko déggee dina xam moom mooy kan. Dama koy répéter: dafa am kenn kuy théâtre ku góor koo xam ne nii mi ngi jàpp kenn ku jigéen di ko chantage depuis 2 mois. Mi ngi continuer di tëdd ak moom, mais daf doon nekk ak moom lu yàgg. Bi mu demee ba am jëkkër, mu ne ko wax dëgg yàlla bëggatul def yooyu. Am na jëkkëram, mais waa ji heure bu ko soxlaa ne ko ñëwal, di ko chantage ci lan? Ci benn vidéo bu mu yor ci moom. Vidéo bi mu yor ci moom, ñoom ñoo àndoon, moom xale bu jigéen bi nekk ak keneen ku jigéen, ñoom ñaar ñu nekk. Vidéo boobu la yor te moom moo àndaloon ak ñoom.
Loolu dama bëgg.
Léegi xam nga man, affaire bi xawoon na maa jaaxal tuuti parce que maa ngi ne ci sama biir xel ñaari mag yoo xam ne yéen a àndoon di def seeni ay mbir.
Waaw.
Loolu
Waaw, mais kii, mais ret oui ma Mais non, mais reetaanlu na, mais kii ñu ngi koy
jël vidéo bi sànni ko ci mbedd bi ah. Reetaanuma, dafa am sax li nga wax.
Waaw, mais dafa xam nga problème bi mooy fan, man fan laa gisul.
Beneen jigéen bi nga ne beneen jigéen bi ñu yokk.
Waaw, c'est-à-dire ku jigéen ki, ci li ma expliqué, moom problème bi mooy nekkoon na ci lu bon. Man ni ma ko gisee, nekkoon na ci lu bon. Waaw, man ci li ma ko gisoon, ci li ma ko gisee, nekkoon na ci lu bon. Dem na ba am jëkkëram, bëgg na génn ci lépp loo xam ne nekkoon na. Sëñ bi da nga koy man nit boo koy bu demee bay baax, dimbali ko ci mu baax.
Léegi mais bul ma jox ko conseil.
Waaw, xaaral, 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 xaaral ma jàllale message bi parce que moom moo ma envoyé message ne moom moo xam ne xaaral maa fàtte.
Déedéet, voilà.
Donc li ma bëgg wax mooy ki nga xam ne nii moom moo koy chantage te mu envoyé ma photo, ma xam ko, ñëpp xam ko. Waat naa ci uqsimu billahi, Sëriñ Babacar Sy laale giñal ne man awma lu may daw. Sa photo laay taf fii, boo ko bàyyiwul wax la ni ngay dox ak moom. Benn moom mënu laa porter plainte. Li ko waral mooy lan? Mooy ne bëggul jëkkëram xam loolu ci moom ba fase ko, parce que mi ngi nekk ci jàmmam. Ñaar, bëggul laa porter plainte parce que bu ko defee àddina bi yëpp xam, parce que da ngaa siw. Moom ci boppam ñu dugal ko, àddina bi yëpp xam loo xam ne du dañ bu mukk ci abadan, ñu def ko ci internet. Lii la ma wax. Man nag ci sama bopp maa lay taf. Loolu mooy lii dëgg. Donc ma bëggoon nag soo ko mënoon nga bàyyi ko tun tranquille, demal wuti beneen jigéen wala nga dem nekk ak beneen jigéen. Moom am na jëkkër, daawoon ngeen nekk bi ngeen di nekk, ngeen am seen fantasme bopp, dem mu nekk ak jigéen, nga vidéo ba tey vidéo bi yaa ngi ko yor. Loolu weesu na ko, dem na ba am jëkkëram, ba ko mu def addunaam, yow nga continuer ci say li nga nekk, nga continuer ci. Lii rek laa amoon lu ma lay wax bu dee yaa ngi may dégg. Bisimilah, ki nga xam ne nii moom mooy Tunkara, bisimilah, loo bëggoon wax foofu?
Waaw, man dama ko bëgg a jox benn conseil tamit, te ma joxaale conseil boobu Sénégalais yëpp. Il faut Sénégalais yi bàyyi cédé ci chantage. Gis nga chantage, gis nga nit, Mohamed, bu yoree lu ñaaw ci yow, chantage la, nga def li mu bëgg. 100 at dina la continuer chantage. Du ah boo ko joxee tey, bu subaa mu ne la du ma ko defati, dina ñëwaat, bu ginnaaw subaa dina ñëwaat. Xam nga chantage lan moo koy jeexal une fois pour toutes? Te ngeen gëm Yàlla, ndax nag nit bul gëm Yàlla ba pare bul feeñu Yàlla di nëbb doomu aadama. Loolu mooy naa fekk. Xam nga toujours ñu ne la ku ragal Yàlla du ragal nit, ku ragal nit du ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla da ngay taxaw nga ne nit kooku, bu dee yaay Yàlla, tawal xeer, bu dee da nga yor sama vidéo, ne ko dëj bi ci at ëtt bi ñu gis, génne yëpp gis, lu la neex defal, mais maa bañ, du ma weddi Yàlla. Loolu bu ko defee Yàlla day ànd ak moom. Loolu nit ñi nañ ko xam, muy ci xaalis ak kaay ma. Mais imaginer nit ne la damay xaw yi sa sutura, Yàlla yëg na ba pare, ki nga war a ragal yow yëg na ko ba pare.
Waaw, mais Tunkara, foofu man wax dëgg Yàlla, ci benn côté d'accord naa, mais ci benn côté d'accord ma ak yow, parce que man ci jamono ji Mais xam nga man fan laay dundee, man ci jamono ji nan laa ci dundee mooy.
chantage.
Man bëgguma, non, du négocier de, c'est-à-dire xam nga kii may wax ak ni négocier wu ma moom, mais xam nga parfois nit ki, parce que ku jigéen kii dem naa ba toll xam fi mu toll, c'est-à-dire fi mu toll mooy bëggul ñàkk jëkkëram, muy benn. Ñaar, internet bi bëggul ko ci def parce que bu ko waxee.
Bu ko tegee ci dëgg du ñàkk jëkkëram, billahi wallahi tallahi, waa ji day.
Mais yow moo yow góor ñi, yow góor ñi, góor ñu tey ñi nga xam ne jigéen ñi fi nekk, sawaay mooy sawaay, boo waxee bu demee wax loolu, bu subaa mu may ko baatam de, barke Serigne Babacar Sy, loolu kay man maa la ko wax.
Mu gëm ci Yàlla rek.
Waaw, mais nit ñi nag, nit ñi tolluñu foofu.
Yàgg nag, yàgg yàgg nag, ma wax la ko, gis nga waa ji.
Waaw.
Même bu ko jaaralewul, bu cédé au chantage, même bu ko waa ji jaaralewul directement nii génne ko ci biti, dina ko jaarale feneen, affaire bi génn.
Tunkara, fii laa la ko waxee de, fii laa la ko waxee te gars yi ñu ngi koy dagg nii di ko teg. Barke Serigne Babacar Sy, moom bu ko defee dik TikTok bi yëpp xam naa ne dañ ko jël moom, parce que dama koy teg fii te ñëpp ko xam la, théâtre kat la. Fii nga nekk di chantage xale bu jigéen boo xam ne am na jabar, am na jëkkër ba pare.
Jabaru jàmbur.
Jabaru jàmbur la nekkoon ngeen, mu dem nekk ak ku jigéen di doon lesbienne, léegi am na jëkkëram, ba ko. Looloy dëgg, ba ko ak lu mu mën a doon, ba ko. Waaw, foofu rek laa amoon lu may wax. Mais Tunkara, yow tamit bàyyi Tunkara, man dafa am lu ma leen di tegal fii, nga déglu ko. Kii di wax nii Abdou Mbow la, déglu ko.
Madame, vous avez parlé de l'homosexualité. Je pense que Rapidement en français. Pour l'homosexualité, je pense que si on devrait poser des questions à des gens par rapport à l'homosexualité, c'est Ousmane Sonko et son gouvernement.
Li mu wax nii dëgg la. Yéen da ngeen a nekkoon ci gouvernement bi, wax li nga xam ne nii ne campagne lu bari, ñëpp di leen dégg, ngeen ne nii da ngeen ni boo leen jëlee nguur gi, da ngeen ni première loi bi nga xam ne nii moom ngeen ni voté mooy loi góor jigéen bi. Ñëpp di xaar ba tey ba sànq ba suba.
Loolu kan?
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo ko waxoon.
Musul wax loolu. Fu mu musee wax ne man su ma jëlee nguur gi, li may njëkk a def, li may njëkk a def?
Bàyyi leen ma teg. Waaw, sa modérateur yi, s'il vous plaît, dem leen ci Walfadjri fañ ko invité woon, ngeen xoolal ma vidéo boobu, takkal ma ko ngir Yàlla ngir
bi. S'il vous plaît, s'il vous
Defal leen ma ko ngir Yàlla, ma tegal ko, parce que man mi yoroon naa ko. Man mi yoroon naa ko.
Man d'accord naa ne Ousmane Sonko nee na dinañu passé loi wu homosexuel. Ameen, jéggal ma, ngóor jigéen, nga baal ma.
Waaw.
Ne dañu passé loi pour criminaliser ngóor jigéen, waaye dafa am yeneen yum ci teg. Xam nga lum ci teg? Il faut loi boo koy bind, loi boobu bindoon nañ ko ba yóbbu ko Assemblée nationale, mais mu ne mbir boo koy bind, da ngay xool lépp li nga xam ne, parce que xam nga lan moo grave ci Sénégal, te loolu yow xam nga ko. Am na ci àdduna bi tey ay nit ñoo xam ne dañu juddu jigéene, waxuma la góor jigéen de, dañoo judd jigéene quoi, dañoo juddu laccax. Am na nit ñu mel noonu. Am na nit ñu juddu ak ñaari awra. Xam nga loolu. Mooy nit ñoo xam ne dañuy am awra bu góor ak bu jigéen. Donc Ousmane Sonko daf leen ne bañul loi bi, mais modalité biñ koy doxalee la bëgg ñu leeral balaa ñuy teg loi, parce que bëggul nga teg loi boo xam ne suba yow Mohamed da ngay dox gis doomu jàmbur buy dox comme jigéen bu xaw a la cax rek, nga jàpp nga ne kii tamit borom ñaari tur yi la.
Li ma bëgg wax ci mbir mi, Ànd Sàmm Jikko Yi nag. Ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër.
Déglul, voilà.
Amu ci kenn ko bokk sama parti politique. Biñ ñëwee, dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax.
Voilà.
Parce que lii ànd naa ci.
Voilà.
Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminaliser.
Ma Yàlla.
Bàyyi mu dem, bàyyi mu dem.
Non, déedéet, li mu déedéet, dafa ndànk. Li da déet, li mu wax fii.
Ci teg Mohamed, dafa am lu mu ci teg, bàyyil mu wax ko, dafa am lu mu ci teg.
Dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey. Te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive. Li ma bëgg wax ci mbir mi, Ànd Sàmm Jikko Yi nag.
Mohamed, dagg nañ ko, dagg nañu wax ji. Kaay ma wax la lu mu wax foofu.
Non, dafa Non, xaaral rek.
lu mu wax foofu.
Waaw, may ma.
Dafa ne moom d'accord na te bokk na ci loi yi mu njëkk war a voté, mais condition.
Non, waxul déedéet. Li mu war a njëkk voté, déedéet, yi muy voté.
Waaw, yi muy njëkk voté, waaw, loi yi ñuy njëkk voté, mais dafa am condition. Xam nga condition bi lan la? Moom laa la wax ni daf leen ne mu ne ci société bi ñu nekk nii tey, il faut ñu mën a ràññee lii borom ñaari tur ak lu dul borom ñaari tur. Mohamed, xam nga dafa am lu grave. Sànq laaj nga ma ko nag ci mbirum Pape Cheikh Diallo, te jërëjëf, parce que Yàlla bëggul nga tuumaal doomu aadama sans preuve. Non seulement preuve bi ni mu garaawee mooy dañ la ne nit, pour nga mën a affirmer ne nit kii lii la def, maanaam ñetti ñaari nit ñoo ko war a fekk ci kawam mu koy jëflanteeg moom. Xam nga ñi kenn fekkul ñaari nit seen kaw ñuy jëflante, kenn gisu ko. Xam nga kenn gisu ko. Voilà, ay vidéo la ak ay audio ak ay conversation ak ay yeneen preuve, mais kenn gisul nit ak kan muy tëdd kii fekk ko muy tëdd kene, kenn defu ko. Ousmane li mu doon wax dafa ne comme loolu ma la wax, dafa am ci ñun, ci suñu société bi, ay doomu aadama yoo xam ne, Mohamed, dañu juddu jigéene, ndeysaan, dañu juddu rek jigéene, maanaam hormone jigéen moo ëpp doole hormone góor ci ñoom. Ñooñu duñu ay góor jigéen de, bëgguñu góor comme góor ak góor, mais ils sont féminins. Yàlla noonu la leen bindee. Ñooñu boo dajee ak ñoom ci mbedd, bu la Yàlla moytuwul, seen baat sax day jigéene: "Ah bonjour, bonjour." Yow da ngay defee ne borom loolu la, te fekk du loolu. Loolu am na. Am na aussi ñoo xam ne mooy comme ni ma la ko waxee, dañuy juddu am ñaari cër, cëru góor, cër jigéen. Léegi la plupart ci réew yu avancé yi, dañuy xool cër bi ci ëpp doole beneen bi, ñu éliminer benn bi, fekk ñoom comme seen hormone lii la bëgg a demee, ñu dem ak moom.
Donc yooyu yëpp la leen ñu leeral ko balaa ñuy passer loi, parce que loi boo xasee ba jàllale ko, loi boobu dañ koy appliquer, te application loi bi nag mën na indi erreur. Comme ni ma la waxee nii tey, xoolal groupe nit bi ñu jàpp, ñu bëgg a 19 wala 20 yi coupable, benn bi ñu ne fekk ñu dara këram. Léegi ñu dem rey 19 yi, bàyyi kenn ki mu ñibbi. Xam nga loolu déjà mi ngi nekk deux poids deux mesures. Donc man ba léegi d'accord naa ci criminalisation wu borom ñaari tur. Loolu Mais nag dama bëgg ñu teg ko ci yoon de.
Waa léegi, waa léegi déglul fii. Waa déglul fii, waa déglul fii.
Criminaliser ku leen neex rek, comme tey man ma mën naa leen bañ a neex, romb marché Sandaga rek.
Waaw, mais li nit ñi di wax, c'est clair. Mooy yéen dafa wax ji dafa leer. Mooy gis nga fii, dama jàppoo ne nit ñi laam-laame.
Man Waa xaaral, ànduma ak gouvernement de.
Waa xaaral la, waa xaaral, laam-laame bi dafa bari.
Di nga ko xam léegi.
Man bu leen ma joxee gouvernement bi, buñ ma faloon tey, bokk na ci loi bi may njëkk voté. Loolu la waxoon. Te moom léegi, est-ce que jàpp nañ ne loi bi mu njëkk voté nekkul boobu? Kon jàpp nañ ne la mu waxoon amut.
Mais moom, est-ce que loi yi, est-ce que moom loi yi mu bëgg ñu voté sax ñu ngi koy voté Assemblée nationale? Assemblée nationale bi sawaay nekk na pour les ñii si seen bopp la ñuy dox.
Déet, Assemblée nationale bi, Assemblée nationale bi, ñoom ñoo fa ëpp doole de. Te wax dëgg Yàlla, dépendre ci président de la République.
Mais liggéey, mais wane wuñ ko. Parce que bu dee ñun dañu nekk ci Assemblée nationale boo xam ne ñun ñoo fa ëpp doole, ba léegi ñuy laaj ay question Ousmane Sonko dina bokk ak du bokk, wala lii dina mën a am ak lii du am, ba léegi nga xam ne sëñ bi problème am na. Assemblée bi, est-ce que ñun ñoo ko moom?
Ñi déglu fi, ñi déglu.
Dugaluñu fa rek ay agent yoo xam ne ci seen bopp la ñuy dox.
Li ngeen bëgg yomb na de. Yéen chaque jour ngeen bëgg tey layal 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 loo xam ne kenn mënu koo layal yéen tamit.
Layaluma de man dama
Waaw, ñu déglu, ñu déglu kii.
Boo leen soññee, yëngatuwuñu. Kañ lañu bind nañ yóbbu primature, bind nañ yóbbu présidence, bind nañ yóbbu Assemblée nationale.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy wax.
Bi ñu koy bind booba jamono, ñoom nekk gu ñu woon majorité.
Oui, à l'époque ñuy opposition woon.
Après bi ñu nekkee majorité, recevoir nañ ñu. Bi ñu leen joxee loi bi ak léegi mat na 6 mois. Amul benn écho. 6 mois.
6 mois.
Càmbar ab loi boo xam ne même pas 10 pages. Même pas 10 pages. Ci ku jàng, am ay juriste, am lépp.
Waaw, justement maa ngi noté woon Amadou Ba mi ne woon rencontre bi na ngeen tëggee lépp baax na. Waaye ñoom dañuy saytu mbir yi, xool la ñu ca mën a yokk. Ak àdduna ni mu doxee, am na yeneen yoo xamante ni seeni conseil juridique mën nañ cee dikk. Est-ce que loolu tam mënuñu jàpp ay éléments?
Déedéet, du élément yokk lu ñu leen dara. Nan ñu ko bàyyil nii. Duñ leen wax du ngeen ko xool nag. Waaye yokkuloo wuñ leen ci dara. Am nañ droit xool ko. C'est normal.
Voici un problème.
Saytu ko Joxe ci xalaat. Mais ñun xam nga luñ gëm. Loi bi, nit munu ci dindi dara ci wàllu yoon. Ñi ko doon bind ay juriste lañ ay da.
Da ngeen a lëkkaloo woon ak ay juriste, ñu tegal leen li yoon wax. Ba mu leer.
Ñun xam nga lu ñu leen waxam.
D'accord.
Lii lañ soxla ba leen. Loi bi, Oustaz Makhtar bind ko, Babacar Sylla bind ko, Babacar Mbuub noonu. Ay juriste ñoo ko bind, ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ci justice bi la ñu nekk di yëngu. Ñoom loi bi, ku ko ci liir, benn baat ngay wax, mooy loi bi moom niñ ko bindee, macha Allah. Ñoom ñëpp tout ku ko ci liir da nga naan loi bi niñ ko bindee, macha Allah. Léegi lan mooy problème bi? Mooy dañ ko farataalul woon, bokkul ci yi nga xam ne priorité la ci yi war a njëkk a dugg, daf ci bokkul. Ñaata ñaata immunité parlementaire lañ fi levé yu dul jeex? Te montant immunité yooyu ñu levé du woon urgence, parce que ñi ñu levé ba léegi kenn atteegu leen. Am na ñu ñu levé woon ba pare sax, daanaka tuuti ñu libéré.
Lii politique, xam nga fi lii mooy politique. Lii man lii rek laa bañ ak sama sëriñ si quoi.
Waa, defal ndànk yéen waa jam, defal ndànk yéen waa Jamra. Yéen waa Jamra da ngeen doon ànd ak ñoom ci lépp lu ñu wax. Tey àndul ak yéen, tey àndul ak yéen, tey àndul ak yéen, ngeen commencé ko waxal loo xam ne nii du noonu.
Oh, c'est ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi nga wax wala Jamra? Ñaari affaire yi différent.
Ànd Sàmm Jikko Yi la.
Voilà, sëñ Mame Matar Gueye, man kooku
Du Mame Matar, waxuma Mame Matar Gueye de, kii wax nii ànd ki jiite Ànd Sàmm Jikko Yi la.
Ànd Sàmm Jikko Yi, li mu wax yëpp jekk na. Ba mu demee nag di dugg ci wala ñaata loi lañ fi voté wala ñaata immunité parlementaire lañ fi yëkkati.
Mais jàppoon ne li mu wax dëgg la.
Koo intéressé.
Lu tax? Ndax yéen a waxoon ne boo leen jotee li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, bokk na ci li ngeen di njëkk voté, mooy yéen a ko waxoon.
Non, xam nga ay citoyen, déglul, xam nga ay citoyen simple. Citoyen simple lañ, n'est-ce pas?
Waaw.
Dafa mën a def demande Assemblée nationale, Munul jël agendaam yépp prioriser benn groupe citoyen. Loolu
Mais yéen a ko waxoon, yéen a ko waxoon.
Man su déglul, man diine Yàlla bi rek laa gëm ak yonentam. Te góor jigéen moom munuma ci moom ñaari salaamaaleykum. Te du ma ko confirmer fenn. Mais dama la ne ñoom jox nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy Assemblée nationale loi bi. Assemblée nationale dañ ko war a càmbar ci ni mu gënee gaaw, xool li ci baax ñu jàpp, li ci baaxul ñu dindi, liñ ci war a yokk ñu yokk, parce que nag xam nga àdduna bi. Dakar
6 mois, 6 mois ngi nii.
Six Mais déglul, loolu laa lay expliquer.
Bi leen ko joxee ba tey.
Dama la ne man anduma ak waa assemblée. Waa assemblée moom dañoo dëgg, man wax naa la ko, ba samay xarit lañu, ndax nee naa la kii di El Malick Ndiaye dafa yor caisse noire, samay xarit lañu. Kii di Aïcha Touré mooy suñu député de la diaspora yi ñu mën a wax bari, parce que parloo bi sax dafa bari. Ñoom au lieu de ñu falu liggéey, li leen gën a intéressé mooy xool seen xarit yi fan lañ leen mën a dugal feneen. Donc man dama leen fond, ma wax la ko léegi, parce que man li taxoon ma fal leen nekkuñ ci. Donc man dama dëggu, man bëgg ma bañ ma, ci sama dëgg bi rek laay taxaw. Léegi
Kon jàpp ngeen ne da ngeen a lajj ci wàllu góor jigéen, da ngeen fa lajj.
Ma ne déedéet, dañ ko war a passer au plus rapidement possible. Loi bi war nañ cee xool liñ ci war a xool, les personnes intéressées ñu waxtaanee ko, liñ ci war a dindi ñu dindi, liñ ci war a yokk ñu yokk, ñu passer loi bi, parce que réewu àdduna bi yu respectable yëpp passé nañu loi yooyu. Ay Ghana ak yeneen réew yu bari passé nañ ko loi yooyu. Maanaam dañu war a fexe criminaliser li nga xam ne moom mooy acte contre nature. Mais Amérique ci boppam, suñu président bi mais passé lu na loi yooyu, nee na ngóor jigéen dootu ko fi accepté. Ñaari sexe la reconnaître, mooy bu góor ak bu jigéen. Nekkul fii góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Nee na loolu c'est banni ici aux États-Unis.
Waaw, léegi.
Te adduna bi yëpp fii la loolu ëppee.
Waaw, léegi ñi dem ci beneen.
Dañ ko war a passer au plus rapidement possible.
Waaw, ñi dem ci beneen.
Malheureusement pour nous, sama waa ji, il n'est pas au contrôle du volant fi mu toll nii.
Waaw, léegi ñi dem, waaw, nee nañ contrôle volant bi, ndax yéen kon tamit contrôlé wu leen volant bi ci lii mooy ci nit koo xam ne nii da ngeen doon def li nga xam ne nii moom mooy da ngeen doon wax ne élèves yi, étudiants yi mooy ñooy seen i waay, ñoom ñoo leen di dimbali. Tey ñi gis ne ci seen nguur gi gis nañ benn étudiant bu ci génn àddina. Ngeen doon def li nga xam ne nii li Antoine Diome doon def ci lu bari, loolu la ñu wax mooy Antoine Diome. Dañoo gis ne nii gisoon nañ benn waay boo xam ne yëre bu rouge la soloon, bokk ci FDS yi, yoroon li nga xam ne nii moom mooy pistolet di tirer. Bañ génnee dañ doon ko layal naan bokkuñ, dañ doon ko layal muy benn naan bokkuñ ci ñoom. Deuxième bi mooy ñi gis ki nga xam ne nii moom mooy ministre de l'Intérieur bii tamit la même chose, mu am loo xam ne wax na ko. Ki ma fi invité léegi war na ne ko moom moo dem ba ci fi nga xam ne nii moom mooy université bi, wane ne fi ñu doon wane vidéo bi ñu wane vidéo bu yàgg la, du vidéo bu bees, ndax fi nga xam ne nii fa la waa ji taxawoon yor biteel bi, foofu dafa am grillage. Moom moo ko vidéo wane ko ci TikTokam. Léegi loolu lan lay wane exactement?
Ok Mohamed, dafa am lu ma bëgg a indi tuuti ci leeral ci côté boobu. Man bokk naa, defe naa bu fekkee yow bàyyi nga ko xel, xam nga ma, man dama constant ci loolu. Bokk naa ci ñi gën a njëkk génn dénoncer non seulement le ministre de l'Intérieur, mais dénoncer ki nga xam ne man sénégalais bu gëm Ousmane Sonko maa la ko gën a gëm. Man ñeme naa wax loolu. Xam nga lu tax ma wax la lu tax? Ne ma lu tax.
Maa ngi déglu. Lu tax?
Dem naa kaso extérieur ndax affaire Ousmane Sonko. Man bracelet Ousmane Sonko yi distribué naa ci plus de 10 000 sama xaalisu bopp, jaayu ma ko de. Jën distribué naa ci plus de 10 000. Yow Mohamed, boo ma joxoon sa adresse Europe, ma yónnee la ci 100, may la ko. Mi ngi nii, Sonko bii. Bracelet yi ngay dégg patriote yi di ko doxantoo, maa ko gën a njëkk doxantoo. Man Sonko laay dund ci politicien Sénégal, du ma votel keneen, mais je l'ai dénoncé. Xam nga lan laa ko dénoncé? Ma ne kilifa gu toll ni Sonko warul taxaw ci public mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo préparé ñaawteef bi, ñu ngi ci université bi te xam nañu leen, dinañu jëflante ak ñoom, saggan ba benn nit di ci dee. Man def naa loolu, ma taxaw dénoncé, ma ne président, le premier ministre Ousmane Sonko, foofu lajj nga fa, parce que gouverner, c'est prévenir.
Man maa wax loolu man, parce que bu fekkee ne kilifa gu toll ni Sonko jot na ay écho ne am na ay samba boy yuy waaj a def ñaawteef, waruñu xaar ba ñaawteef bi am ñu naan dee naag deewul. Dañu war a maanaam jël suñu ay précaution, dugg ci biir université bi, bu boobaa fuye fépp, génne bépp maanaam jaasi wala arme bu fa nekk, te nit ñi ñu tudd aussi ñu enquête leen. Ça, c'est prévenir. Waxuma doore nag bavure policière, di jàpp ay doomu aadama, di jël ay liif di leen dóor, mais imbécilité boobu fan lañ ko teg? Di jël ay yar di dóor nit ñi, di gaañ nit ñi, di sànni ay lacrymogène, seen banditisme yi ñuy doon def ci temps Macky Sall yëpp di ko def, di jël nag ay avion, xaw ma ay hélicoptère, ne nu mu tudd waay, drone, ne naawal nañ ko ci jaww ji. Waaw, drone bi moo photo lii, drone bi moo photo. Ay tappale ci la ñu nekk. Man loolu dama ko dénoncé, j'ai dénoncé ak dama ko dénoncé rigoureusement nag, parce que mënuma nangu tey yaayu xale boobu, baayam génn na àdduna bu yàgg, mais yaayam ñàkk na doomam. Mais Ousmane mi ngi ak ay doomam, man maa ngi ak samay doom, Mohamed, ministre de l'Intérieur mi ngi ak ay doomam. Est-ce que ministre de l'Intérieur dem na may yaayu kooku doom? Est-ce que ministre de l'Intérieur doomam mi ngi woon ci université boobu? Est-ce que Ousmane doomam mi ngi woon ci université boobu moment boobu? Est-ce que man sama doom mi ngi woon ci université bi? Est-ce que président Diomaye, président de tous les Sénégalais, est-ce que doomam mi ngi woon université? Man nag li tax ma dénoncé, ma mere Ousmane, mooy moom moo ko wax ci tournée politique. Su ko waxuloon du ma tudd turam, mais comme moom moo taxaw ci tournée politique mu ne dégg na ne université ay nit ñoo def lii ak lii ak lii, man loolu laa dénoncé, parce que man nit ñi ma xam, sama bakkan bi, wallahi billahi, ci dëgg laa koy tay, du ma ko tayle ci ay fen. Man Ousmane Sonko laa gëm parce que gisuma beneen deuxième bu mel ni moom ci politique du Sénégal. Mais il a fait une erreur en communiquant, en disant que université Cheikh Anta Diop yëg nañu ne ay nit a nga fa di préparer. Yow boo yëgee ne ay nit a nga fa di préparer, je pense que gouverner, c'est prévenir. Amérique, dama la jox exemple bi gën a flagrant. Amérique, xam nga li ñu gën a ragal ci àdduna bi mooy attaque terroriste. Mais gis nga, bu ñu déggoon ne attaque terroriste nit a nga koy waajal ci dëkku New York, New York bi yëpp la ñuy fermer. Du ñu xaar ba mu am ñu ubbi New York suba naan voilà déggoon nañ ko démb. Du ñu def loolu de. New York gi yëpp la ñuy fermer, fermer train yëpp, fermer buntu kër yëpp, ba ñu jàpp terroriste bi, ñu soog a bàyyi tali yi mu ubbeeku.
Waaw, léegi yow léegi
Donc pour man Sénégal, Ousmane bu déggee loolu dafa waroon ne fermer leen université bi. Ministre bi la waroon waxal ne fermer leen université bi automatiquement, les personnes qui sont responsables indi leen leen devant la loi. Mais du ñu xaar ba tojaange gi am, ba waa ji doomu jàmbur bi dee, un médecin, un futur docteur, ah ngeen bàyyi ba doomu jàmbur bi dee, après ñu ñëw taxaw ci watat bi di dóor naan voilà, amener les gens responsables devant la justice. Mais lii la ñu gis ci Macky Sall.
Waaw, mais Waa, léegi ma laaj la.
Loolu.
Léegi ma laaj la.
Loolu.
Léegi ma laaj la, ngeen mujjee génn wane loo xam ne nii du dëgg, vidéo boo xam ne nii du dëgg.
Exactement, ministre bi génn nelawal nit ñi. Non, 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 man vidéo bi ngay wax noonu, boobu il faut nit ñi am ci compréhension. Université dafa am ñaari côté, côté bu am grille ak bu amul grille. Loolu réalité la, loolu kenn du ko dindi. Loolu nañu loolu du communication bi dama xamet, loolu dañ la bëgg a réeral.
Ah.
Parce que en fait gis nga fiñ la wanee ni am grille, non, xaaral ma wala gis nga liñ la wanee fi am grille, am na partie bu amul grille, loolu kenn mënu koo dindi.
Doyet.
Loolu du délit bi.
Mais li gars yi waa, xaaral, xaaral, xaaral.
Mooy délit bi.
Waa, xaaral, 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 ma expliquer la. Gis nga, dañ fi invité benn nit waay benn léegi muy Omar. Omar mi mu fi invité, moom moo demoon université, moom caméra tey démb.
Waaw.
Bi mu caméra wee fi nga xam ne nii moom la ñu wanee booy bi yoroon tey, moom mooy butéel bi te amoon safara bi. Booy bi ko yoroon, waaw, booy bi ko yoroon fi mu taxawoon, dañoo wane ne fi mu taxawoon amul woon grille. Ministre bi loolu la wane woon, mais moom bi mu demee, bi mu ko caméra foofu, booy bi taxawoon foofu dafa am grille.
Léegi ma laaj la dara.
Waaw.
Yow, common sense. Fu am grille, naka nga fay taalee cocktail molotov di ko sànni ci biti?
Loolu mooy wax ji. Dañuy wax ne nag vidéo boobu du vidéo démb bi, vidéo bu du vidéo tey, vidéo bu yàgg lañ wax.
Non.
Bi ministre bi wane.
Loolu baaxul, déedéet, déedéet. Ministre bi, vidéo bi mu wone, vidéo bi vidéo bu baax la. Lu du loolu mooy problème bi. Dafa wàññi li ko ci neex, wane li ko neex. Loolu mooy problème. Mais ministre bi, vidéo bi mu wone, vidéo bu baax la de. Waa ji dafa yoroon cocktail molotov di sànni, et c'est réel. Xam nga, cocktail molotov du crime, du crime de maanaam du crime fin du monde. Xam nga lu tax? Parce que dans tout le monde entier, xam nga lan moo indi cocktail molotov? Policier grenade lacrymogène lay yor.
Bàyyi, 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 nañ bàyyi tur yi ñu tudd waaye day
Waaw. Ma ne policier bi, xam nga day yor loo xam ne tey dañu koy sànni. Mais keneen ki amul loolu, li policier bi am, li muy dem jënd ñu koy defar mu rafet, mais kooku loolu lay jël di ko sànni. Mais waruñu koo sànni nag ci ay environnement wu kër wala ay néeg, waruñu koo sànni ci loolu.
Waaw, ñi déglu fi nga xam ne nii mooy message bi, nga wax ma ci sa xalaat lan nga dégg. Kii wax nii nag Jomaay la. Kan moo ko invité woon? Muy Pape Cheikh, nu ñu koy wax, Pape Alé Niang moo ko invité woon fii avant muy doon président de la République.
Beneen bi mooy benn bakkan gu rot kese sans que mu bañ a am ku responsable ci conditions yi bakkan yooyu rote. Président boo xamante ne yore nga dëkk di ko doxal ni nga ko war a doxale, loolu waru faa mën a am.
Absolument.
Waru faa mën a am. Bu amee rek ci pouvoir public yi la, bu amee rek ci président de la République, bu amee rek ci gouvernement bi la.
Loo bëgg, loo tey looy mën a wax ci lii mu wax nii?
Mais loolu mooy dëgg. Bakkan warul rot ci ay manifestation.
Waaw, lii de mi ngi koy wax avant muy doon président de la République.
Mais loolu mooy dëgg, li mu wax noonu mooy dëgg.
Waaw, est-ce que
Mënuñoo tenir Macky Sall responsable, ñu ne ay bakkan dafa rot ci ay manifestation Macky Sall. Ñu dem ba léegi ay bakkan di rot ñun ci ay manifestation.
Waaw, mais déet.
Malheureusement.
Mais yéen, mais dafa ndànk, xaaral, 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 non, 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 Tunkara, xaaral. Yéen li ngeen, man jàpp naa ne yéen li ngeen bëgg dafa yomb, c'est-à-dire mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ne yéen seen président bi de la République bi dafa toog wax li mu wax nii avant muy doon président de la République. Wax na ne parce que Macky Sall moo doon président, mu wax lii. Léegi yéen ngeen bakkan rot, ngeen ne léegi da ngeen koy jiiñ opposition bi, da ngeen.
Non, man jiiñu ma ko opposition de. Dégluwaat ma baax.
De yéen seen gouvernement.
Dafa warul am. Loolu moo warta am. Bakkan bu rot dafa warta amati ci ay manifestation simple. Bakkan waru cee rot. Parce que manifestation, policiers yi fay dem déjà waru ñoo yor fetal bay rotal ay bakkan. Loolu mooy dëgg. Wala bu ñu yoree sax yenn fetal yi, ay arme blanche, maanaam ay balle blanc moo ci nekk. Loolu moo ci war a nekk. Warul am ay rey, ay dee warul am ci ay manifestation. Ay dee warul am ci ay manifestation. Loolu c'est clair. Te bu ci amee pour la première fois nag, bëgguma dégg ñu ngi ci ay enquête de, ndax ñoom comme nee nañu yoroon nañu ay drone, drone yi war nañoo gis lan moo xew. Nañu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef bi ci li mu gën a gaaw, ñu teg leen ci yoon. Te man, je veux aller même plus loin que ça. Alkaati yi nga xam ne ñoom ñoo jiite alkaati yi doon dóor nit ñi dem, te ñu dem di fen te nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, dañ leen war a radier. Maanaam chef yi ci boppam ñoo war a démissionner. Chef alkaati bi moo war a démissionner parce que il n'est pas capable de gérer. Ba pare alkaati yi ko def, ñu jàpp leen, traduire leen en justice. Loolu mooy dëgg. Man bu doon man, damay pousse ba mu gën a kawe. Mënoon naa ne sax ministre bi ci boppam dafa war a démissionner, muy maître Bamba Cissé, mais yeggul foofu. Comme benn erreur bii la def, benn faille bi, kii nga xam ne moom mooy chef police, DG de la police, kooku moom dafa war a démissionner immédiatement, parce que moom moo jël ay vidéo, ñu defar ko ba mu baax, ñu ñëw jox ko ministre bi, mu induire ñun ñëpp en erreur. Loolu mooy dëgg. Parce que ministre bi, bi mu ñëwee, lan la def? Dafa jël vidéo mu teg, mu ne: "Xool leen fii, waa ji grenade lacrymogène, waa xool leen, jéggal ma sama kàddu yi, xool leen fii, fii la taalee, lii moo dagg loxoom." D'accord, mais lu tax wonewul bi ñuy duma xale yi, muy saluer police naan def nañu liggéey bu jaggi dayo? Ah, liggéey bu jaggi dayo mooy dugg biir université, ñuus ay doomu jaambur ba seen yaram tàng. Ñoom seen doom yi, lu tax kenn ñuusu leen? Pourtant ñoom seen doom yi kenn ñuusu leen, ñu ngi seen kër yi di lakk yàpp, di naan boisson, kenn lu maw leen.
Waaw, boo demee ba wax loolu.
Bi àddina amee ba léegi, Ak même temps wu Macky Sall laa la wax de, lu mu metti metti, musuma gis fu ñu jàppee ñun doomu autorité yi di leen duma. Ku ko gis nag ma wax. Doomu jaambur yi lañ daan duma, mais doomu jaambur yooyu nag ñoo ñu xeexal ba ñu yegg fii. Mais nañu protéger doomu jaambur yi, sëñ bi.
Waaw, question bi ma la bëggoon.
Ak samay doom di naan boisson, di entraîner ak ñoom, di am jàmm, mais nañu may doomu jàmbur yi tamit jàmm nag, sëñ bi. Doomu jàmbur yi ñuy dóor nii, te man ci dóor yi yëpp, man Sénégal li ma ci gën a jaaxal te mu gën a grave, musuma dégg doomu autorité buñ dóor, wala doomu autorité buñ jàpp, wala doomu autorité bu faatu. Musuma ko dégg.
Waaw.
Mais du doomu jàmbur yi.
Ma kii, maa ngi gis ci benn vidéo boo xam ne nii Thioro Mandela moo ko dugal et UCAD, ñi gis na ni ci kaw toit bi gis nañ ay étudiants yu bari yoo xam ne nii ñoom ñoo fa nekk. Am ca kaw a kaw gis benn fenn fuy takk ca kaw. Deuxième bi, ñu gis fi nga xam ne nii moom mooy benn chambre, am lu mel ni pétard bu fay génn wala tir bu fay génn, te mi ngi génnee foofu demee fee. Loolu day wane ne tey étudiants yi tamit ñoom tamit kenn demul ñu des tamit ci benn côté wala.
Baal ma nga répété waat sa question.
Tey gisuñu étudiants yi, dañ leen gis ne nii ci benn côté ñoom tamit kenn demul ñu des, ndax gis nañ ci benn ci vidéo bii ma gis ne Thioro Mandela moo ko dugal. Est-ce que ñoom gisuñu ne ñoom tamit kenn demul ñu des, ndax ñoom dañoo nekk fee yor seen cocktail molotov, yore fee étudiants yu yóbbu la ngay jàng, même bu dee xeex wala lenn, tey nga ñi gis na nga yor ay paaka, ñi gis nga yor ay cocktail molotov, yenn affaire ñuy gis loolu tamit, est-ce que mënuñ cee wax?
Mais dañ ciy wax. Xam nga loi loolu moo ko lal. Loi am na lu mu accepté ak lu mu accepté wul. Comme tey ci mbedd, nee naa la ñun tey boo ñëwoon Amérique, ay manifestation di am, yooyu yëpp day am, mais ci biti, ci mbedd, diggante alkaati ak nit, loolu mën naa nekk. Mais taxaw ci biir public université di fa yor ay armes blanches, c'est un crime. Loolu, les personnes responsables doivent être traduites devant la justice. Loolu mooy dëgg. Loolu kenn waru koo layam layame. Ku yor ay armes blanches, ay jaasi wala ay paaka wala di taal safara fu ñëpp nekk ba doomu jàmbur bi ñàkk ci bakkanam, mais ñooñu yëpp dañ leen war a traduire en justice. Man ànduma ak élèves yi à 100%, mais ànd naa ak ñoom à 80%, parce que li ñuy kaas mooy lan? Bourse. Bourse la ñuy kaas. Est-ce que loolu mën naa cee wax?
Waaw, ñu ngi lay déglu kay, ñu ngi lay déglu.
Voilà, élèves yi bourse la ñuy kaas. Mohamed, dañu nekk ci benn Sénégal boo xam ne dañu xeex, ñu ne vraiment dañuy xeex ak yelleef doomu aadama, dañuy wàññi jafe-jafe dundu gi, dañuy wàññi problème yi nit ñi am. Voilà, vraiment état bi bu ñëwee Sénégal ñëppay tolloo, du am benn côté bu riche ak benn côté bu pauvre, maanaam ñëppay tolloo, équilibré, dëkk bi day équilibré. Ñu gis suñu xarit yi ñëw jël ay DG di leen fay salaire yu mucc ayib. Te ay, je ne suis pas contre, ndax loolu décret moo ko teg, décret moo ko fi teg. Mais bu loolu amee, Mohamed, man gëm naa ne bu fekkee ne wàññiwu leen train de vie dund bi ci yenn côté yi, ñii war a fayeeku tamit fay leen leen seen ak seen yelleef. Loolu mooy dëgg quoi, loolu laa gëm. Train de vie bi, bu fekkee wàññiwu leen ko, bu fekkee ñi nga xam ne dund bi ñuy dund wàññiwuñu seeni ay salaire, wàññiwuñu seeni ay bëgg-bëgg, ba ci Assemblée nationale bi, xam nga li fa xew jarul nag. Yooyu yëpp bu fekkee wàññiwuñu ko, man bu ma dee xale yi bañ leen ba tëdd ci suuf, bu leen wàññi dara, nañ leen fay lépp kontaan. Léegi nag bu ñu demee wàññi lépp, teg lépp ci yoon, wàññi salaire yi, maanaam doomu aadama yi du ñu dund dund puukare, wàññi lépp yemale ko. Bu boobaa nag mën nañoo waxtaan ay dialogue, ku am bor ñu ne wala xaaral ñu fay la li wala ñu wàññi li. Mais naka nga mën a toogee nit ñi di fayeeku yenn pays, yeneen nit ñi la war a fayeeku lu sew, nga ne leen noo, yéen toog leen xaar, bañ leen ba tëdd suuf, bañ leen ba tëdd ci suuf, maa ko wax. Nañ leen fay lépp ba mat. C'est ça la vérité.
Mais Te bañ leen ba tëdd ci suuf. Tey
Waaw, bu leen négocier sax, bu leen négocier. Bu kenn négocier, négociation buy am, xam nga nu mu war a amee?
Waaw, mais déet.
C'est dans la totalité de l'État.
Négociation buy am na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññi tukki yu bari yi ak kérosène ak pétrole Sénégal, maanaam di jàpp avion di ko wàcce ci ay aéroport yu ne. Foo ko ne ñaari salaamaaleykum, mu ne la maa ngi ñëw. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ko Guinée Bissau woon sax, mu taal avion dem. Na wàññi train de vie de l'État. Caisse noire yi ñu delloo ko. Moom président mu jël caisse noire am jébbalaat ko Sénégalais yi. Alaaji Malick, suñu xarit bu baax bi, mu jël caisse noire assemblée jébbalaat ko Sénégalais yi. Wàññi salaire yi. Nawuñu la salaire banta ñàkk. Un DG doit avoir un bon salaire ndax day liggéey, mais nañu wàññi salaire yi, sëñ bi, nañu diminuer les salaires. Teg ko ci décret nag. Du loolu, du coobere Ousmane Sonko. Ah, xam nga, wax dafa laaj dégg-dégg. Ousmane Sonko mënul décider loolu. Loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko mën a décider par décret. Mu jël xalimaam ne wàññi naa salaire u DG Sénégal de 5 millions à 3 millions, ne wàññi naa salaire u ministre de nangam à nangam, indemnisation dindi naa lii, dindi naa lii, dindi naa lii. Loolu président moo ko man. Bu boobaa nag lu bari mën na koo waxtaane. Mais bu fekkee deful loolu, moom dafa ne day garder caisse noire am. Man voté lu ma Diomaye pour mu garder caisse noire. Billahi wallahi tallahi, su ma ko yëgoon du ma ko voté. Man su ma xamoon ne bu ñëwee caisse noire duñ ci jóge, sama digganteeg sama tray bàmmeel du ma ko voté. Billahi wallahi arab.
Waaw, ci boobu dafa am fenn fu ma la.
Voté wuñu pour rendre riche des personnes, on a voté pour développer un.
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma, Baal ma ma, waaw, baal ma ma pose la benn question.
sama àddina yow.
Waaw, baal ma ma pose la benn question boobu sax dañ fay taxaw tuuti, ma am lu ma la laaj. Pa Assane, Oustaz Assane, xam nga ko te nekk Pastef.
Oustaz Assane, waa dégg na.
Waaw.
Assane Dra Oustaz Dramé.
Waaw, Déglul li mu wax fii. Nga Indi ma ci sa xalaat.
Lu mu wax?
Milieu bi muy dund, c'est très grave. Nekkatuma ci ay feey, nit ñaa ngi wax rek parce que la ay wax rek laa.
Bi ma la déggee bu baax, yow Oustaz, li nga wax nga da nga ciy teey. Parce que tamit ñaar dund ngeen un an, daa am nga gis si moom li nga xam ne foogoon ne dina dugg ci lii.
Bien sûr.
Lan nga gis si moom, lan nga dund ak moom?
Bien sûr, c'est pas parce que tamit jàppoon naa ne moom, bon, à la fin fi ñu ko yaree la.
Pape Cheikh Diallo lay wax.
Fi ñu ko war a yare, ah. Mais milieu bi c'est grave.
Waaw.
Lu ne mën na see fekk. Papam ko gis xam ne ni ko correct la. N'est-ce pas? Nga yaroo ci benn camp wala sa papa aussi c'est du militaire sax, xam nga yaru militaire nu muy defee nii.
Dëgër.
Milieu ba la. Léegi nag yi muy wax ne ñoom la avoué, dañ laa nag bu ñu tuumalee sa mbokk jullit, nel du moom ba keroog ngay gis ne moom la. Ni ma taxawoon ci mbiru Sonko laa bi ma ne du moom, ba mu dem leer ma ne du moom, ka doon sosaa, ka doon fen génn ne waxuma dëgg, féete na boor, parce que Quran lu ma jàngal lay teg. Lu waay xam nag man nga ko wax. Ku ci nekk ni nga ko jegee, ni nga ko xamee. Su nekkee ne moom la wala bokk ba jëm ñu naan wàlla na ko diw boobu, beneen cas la encore. Parce que nekk loolu ak wàlla nit dara beneen cas la.
Waaw, dinañ si ñëw sax.
Comprendre nga?
Ci feebar boobu.
Kon loolu ma ne la noonu laa ci tee ba ma keroog ñu conclure mbiri ne ah, condamné nañ ko nangam parce que moo nangam, ma ne ah, kon de moo ko def. Mais nag su ma doon waxee ne ca milieu ba mu leer ma ne milieu boobu ko cay dund lu ne mën nañ la kaa def.
Ci milieu bi.
Waaw, ma conseil ña fa nekk, parce que xam nga lobby la, góor jigéen lobby la, franc-maçon lobby la. Ba ci étudiants yi boo demee cité mën nañ la récupérer def la franc-maçon, dugal ci ay lobby, ay loge, parce que ku brillant rek lañ soxla. Lu tax ngay dégg waali ci coow yooyu? Parce que dafa am lu ko topp. Mën nañ ko utiliser sax te du yëg. Parce que xaalis rek la gis, nañ ko ko fay. C'est ça. Waale bi muy sol t-shirt góor jigéen mi fii, gravité bi est-ce que gisoon na ko par rapport ak xaalis bi ñu ko war a fay? Mais teew na yaay ji fii lool te ma xam yaayi waali ak doomam bu war a jàdd foofu, nga xam ne mën na nekk, parce que yonent sax jur na lu baaxul. Leen baal ma, yonent jur na ko dëng ba. Kon waxuma laa keneen. Comprendre nga? Kon ñoom ñëpp dañu leen yaree fi ñu leen waree yare, milieu bi ñu dund mu grave. Kon lobby yi, franc-maçonnerie, li ñu tuddee góor jigéen, jàkkatu dorog, lobby yooyu. Dañuy seet booy bu intelligent, ku siiw wala ku timide. Ñaar dañuy seet ñaar ci société bi. Ku siiw am mbooloo ak ku timide te am fit. Nga xam doo ko ko foogee. Booy bu timide, doo ko ko foogee, buy def doo ko sa xalaat. Ñaar yooyu lañu soxla.
Pape Cheikh, gis ngeen ko ni ko coow li toppee.
Waaw, bëgg naa ñëw si coow li tamit. Coow li bëri na ci moom ba actuellement jàpp nañ ko, teg ko loxo, moom ak yeneen juróom-benn nit, 16 nit, 11 nit ak moom muy 12. Donc ñu ne ñëpp si ñoom dañoo amee jàngoro bii di sida. Yaa Oustaz, ñu nekk si dëkk Sénégal bi nga xam ne aussi am nañ suñu valeur, am nañ suñu lépp. Yow loolu yaa ñu gën a xam, yaa ñu gën a maîtriser, mais quand même loolu boo ko déggee, lan la lay def? Ak aussi tamit ban jàngat nga ci am si société bi ni muy doxee, surtout góor jigéen yi nga xam ne aussi ñu ngi Sénégal di fi commencé am doole?
Waaw, xam nga phénomène góor jigéen dafee nekk yàgg fi. Maa ngi sax ñenn ñi pour wax la ne ba léegi bëgguñu société bu defaru. Dañuy war a régler problème bi du song ay Pastef ak Sonko. Góor jigéen, damaa judd fekk ko fi. Damaa judd fekk ko fi masama yéen.
Ah, loolu lu yàgg, lu yàgg la.
C'est ça le problème.
Yàgg na.
Loolu moom du lu tey.
Bu demee bay jël forme organisé wu nii nag, mu nekk benn lobby boo xam ne c'est international, fekk jokkoo yi ñoo gaaw, déplacement yi gaaw, et cetera.
Waaw, lii buñ ci jàngee déglu ko ñun ñëpp, dafay wane dikkaat ci li mu wax, c'est-à-dire nit ñi, nit tànk tegoo sa bët ci la ñu wax, est-ce que yaakaar nga ne mën nañoo gëm ne ni vraiment moo def wala defut?
Xam nga ndeysaan, dafa am loo wax lu am solo. Gis nga oustaz, boo ko dégloo, wax na la lu leer, nee na la Pape Cheikh xaritam la, nee na dina ko protéger ba keroog bu ñu indee preuve ne moom moo def. New la deful de, nee na même bu fekkente ne moom moo def te moom wóoru ko, dina ko protéger ba ñu indi preuve ne moo def.
Mais loolu est-ce que ci xarit rek la war a doon? Tey même nit koo xamul ñu ne la moo def lii. Man am na kenn koo xam ne nii damaa wax ak moom, exemple laa yor, dama am koo xam ne damaa wax ak moom téléphone. Muy ku jigéen.
Kon daal Pape Cheikh Diallo amu fi loobi bu dëgër sa waay.
Non, dama lay expliquer.
Ñu ngi gànnaay gars yi de, ne leen yéen ñëpp jël leen benn kàddu bi.
Non, déglu, déglu, man non, man moom man.
Bu ma la gisee ak Viviane Europe, ngeen di doxantu nii wala waxtaan wala ree, man maay tàllaay bi dama xam ne ñu jàppale.
Non, loolu doo ko mës a gis nag, loolu doo ko mës a gis, loolu doo ko mës a gis.
Ay maa la gis nga, ñii ñoo gën a aay Ismaïla Yacine, dama lay wax dara man.
Non, xa bàyyi ma àgg, bàyyi ma àgg, may ma àggal li ma bëggoon a wax rek. Taxawal, man loolu moom doo ko mës a gis. Man sama position laay jël, man position, sama position, sama dëgg rek laay nekk chaque jour.
Non, dama lay tooñ, man xam naa nit ku dëggu nga.
Waaw, man bëgguma, man benn, man bëgguma kuy tuumaal doomu aadama, même sama noon bëgguma ñu koy tuumaal. Man tant parce que dama dund injustice, moo tax ma gis nit ñi wax lu bari ne man maa waxoon, te bi ma génnee gis ngeen ni waxuma woon, lañ mujjee bàyyi nañ ma. Donc man injustice boobu bu ma gisee ñi koy teg doomu aadama nag, ak koo mën a doon, dama lay faral. Man noonu laay dem, damay topp.
Du Injustice nag, borom ñaari tur yi ma wax la ko amul.
Waaw, may ma, man xamal la laay bañ, xaaral ma wax la, baal ma ma wax la, ma eggali. Donc man sama xalaat la, tey su ma gisee loo xam ne nii man wóoruma, du ma ci wax, leeruma, du ma ci wax. Dafa am loo xam ne nii, dafa am koo xam ne nii dafa ñu ngi koy woowee, boo xam ndax mën naa wax tur bi. Donc mu doon sama xarit, dem fi nga xam ne nii moom mooy dem di yokkulu yaramam. Donc bon, bëgguma tudd fan, doon def chirurgie, fa Yàlla def mu génn àddina. 2 jours avant woo na ma téléphone. Donc muy sucré. Donc def naa sama xarit la, nit ñi gis nañ vidéo bi may ànd ak moom, mu ñëw seet si ma. Donc ma gis ko 2 jours avant mu woo ma téléphone, wax ak man, ma ne ko, mu ne ma damay dem, ma ne ko non, yow da ngaa ñeme dem fenn, yow looy dem? Ñiy tooñante tooñante.
Loolu tamit beneen problème la, Mohamed.
Mais ma gis ko mu dem. Bi mu demee, ñu ne ma, man biñ may wax ne ma dafa dem, Yàlla mi ñu tiim xam ne gëmuma ko. Parce que loolu la su ma dama waat na ne li ngeen di wax du dëgg, ndax deful chirurgie, deful chirurgie. Fekk ne chirurgie la demoon, parce que sama xarit la, mosuma ko gëm. Nit ki mën ngaa am xarit doo gëm ne ni dem na defi ni loolu. Donc nag loolu moom day am parfois. Donc loolu laa bëggoon a foofu wax, parce que nit moom moo xam li muy def nag.
One minute.
Mais ma jeexal fii, am lenn lu ma la.
Ama turn up. Ok, that's it. Ok, waja waja waja.
Ma jeexal fii rek, ñi bàyyi la nga dem.
Waaw.
Waaw, ma jeexal fii, laaj la, bàyyi la nga dem. La ma doon laaj mooy tey.
2 minutes, I'm done.
Tey boo doon conseiller tey exactement ci wàllu góor jigéen yi ak ci li nga xam ne nii moom mooy wàllu xale yi nga xam ne dañ leen a wàll ci wàllu sida bi, ak teg ci tey li nga xam ne nii moom mooy gouvernement bi lan la war a def ci xale bi nga xam ne génn na àddina globalement, tey boo doon conseil, lan ngay wax, sa dernier mot?
Pour la première fois, Mohamed, dama defe ne defe naa gouvernement Sénégal bi war nañoo montrer exemple ci xale bi génn àddina déjà, parce que nag Yàlla dafa wàccendoo ay mbir yu bari seen kaw, te ñu war a wone compétence, ñu war a wone compétence. Lii dafa laaj compétence de, lii xam-xam dëgg la leen. Yàllaa leen tegal cax fi mu toll nii, Yàllaa leen cax. Man gëm naa ne gouvernement Sénégal bi dañu war a génn communiquer ci li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen bi ci lu mu gën a gaaw, te jël ci ay matuwaay nag yu ferme, te jaar fii nag passé waale loi bi nga xam ne moom mooy criminaliser ngóor jigéen. Gëm naa ne dafa war a am ci lu mu gën a gaaw, parce que ba pare protéger suñu ay doom. Xam nga viol moom, maanaam criminaliser woon nañ ko, mais bi yoon ñu gën a criminaliser li nga xam ne moom mooy fooye xale yi. Maanaam dañ ko woyofal trop ci Sénégal. Dañu gis ay nit yuy foye ay doomu jàmbur, di leen yàq, di yàq seen àddina. Loolu dañ ko war a arrêté. Beneen conseil bi ma am aussi, Mohamed, te dama lay rejoindre ci loolu, bëgg naa doomu aadama yi aussi ñu am retenue. Waxuma ci borom doole yi rek, mais ñu am retenue ci globalement ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñuy accuser borom ñaari tur te dara wóoru leen ci, parce que dina am ay nit yuy profité. Maa ngi koy gisaa lu bari, nit day jékki-jékki rek taf photo jaambur ne: "Ah, gëj naa laa gis de, diw." Gars yi: "Ah, ñu ngi lay laaj de." Tey rek gis naa ku taf photo benn animateur oustaz, du ma tudd turam. Gis ñuy taf aussi ay, xam nga, yeneen nit quoi, yoo xam ne vraiment kenn tuddu leen ci mbir mi. Donc la fe naa loolu tamit baax na doomu aadama yi ñu moytu maandu daal pour ñu bañ a yàq àdduna doomu aadama, parce que nag lii lu rëy la de. Gis nga lii, kuñ ko tudd ci sa tur, Mohamed, ba nga dugg sa biir bàmmeel du la wàcc. Donc nañu moytu ñiñ ci tudd, tudd nañ leen ci ba pare, mais ñi nga xam ne tudd ñu leen ci, wax dëgg Yàlla, vraiment nañu moytu bañ a jël ay turu jàmbur, jël ay photo jàmbur di leen taf, te li ñuy wax dara wóoruñ ci. Nañ ko moytu. Di leen sant nag, Mohamed, di leen gërëm, di ne temps bi ndeysaan moo xat, waaye beneen jour nag bëgg naa ñu continuer waat waxtaan bi bu la ko temps mayee yow ci sa temps, ba Yàlla def ñu gën a leeral ci nopp Sénégalais yi liñ ci war a leeral.
Incha Allah.
Di leen sant, di leen gërëm. Wa salaamualeykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup. Donc kon loolu la woon muy ki nga xam ne nii moom mooy Tunkara, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax.